Ma jóg man ta fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ Tuuba.
قلبك هو على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات. قلبك
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Awnaka yaa muhin wa bika nastahin wala xawla wala quwwata illa billahi al asim. Barke borom Touba. Mbokki université Serigne Abdoulahi Diop Bichri, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal tawfiixi Serigne Touba te di ko sàkku ci yéen, di leen baal àq, di leen baal àq ci bis bu tedd bi génn, di leen sant bu baax a baax ci taxawin wi. Tey siyaare mboolem ahlu Mbàkke gi ne ci biir, tey siyaare sunu jëwriñ, di ko ñaanal Serigne Abdoulahi Diop Bichri raxaaxullaa wa atala baqaahu, di ko ñaanal tawfiixi Sëriñ Tuubaa, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi, guddalu fanam ba lim yéenee liggéeyal ummati Cheikh Xadim mu def ko nam ko bëgg. Ñu ngi siyaare baax sunu mboolem jëwriñ yi ne ci biir, ci mel ne di tuddee si njiili Abdou Khadir Fall, mu yóbbul ñu mboolem nuyoo bi, tegal ñu ko ci mboolem waa daara ji yëpp. Bu ko defee ñu fas yéenee ñëw ci seen émission jaar jaari Xadim Rasul, ngeen ànd ceeg seen mbokkum taalibe Basiiru Ñaŋ nangu ndigal. Kon sunu darsu tey dañuy tàmbalee fanu yemoon ngir leeral gën doon leeral ne alayhi salaatu wasalaam moo feeñu sëriñ bi, bégalee ko baatu fas dax ni ko xëppatil sa mbir, leeralal sa mbir. Ginnaaw ba ci la yëngalee mbiram, gësam ko, leeral ko ba mu leer, dogu ci donga yi la ëpp dem, la gën a néew des, ba ñëpp pare ci ñoom nag, ba pare ci donga yi, am ci ñoom accès ju wér, sañ leen a digal, sañ leen a tere. Leeral naa ne ci la jógee ci xaali tadris jëm ci xaali tarbiya ak tarxiya, muy jóge ci théorie dem ci pratique, jóge ci njàngam kese dem ci njàng ak tarbiya ak yéegale ci sunu borom subhaanahu wa taala. Ginnaaw ba it muy leeral ne lii la ko sunu borom kàttanare, lii la ko sunu borom dëgërale, muy albastatan fil ulum wal xikam wal anwaar wal asrar al wilayatul kubra, muy defal ko mboolem xam-xam yi ak kattan ak xekkam yi ak leereeg sekkere yi, jox ko wilaaya ji gën a rëy ji muy jox ci ay wàlli ji nga xam ne moom lay jox ay wàlli, muy al wilayatul kubra. Dëgëral ko ci lépp nag, ne ko nag wool jaam ñi, leeral ne leen yow wéeruwaay nga, yow Ahmadu mucc waay nga, buntu bi yërmande suñu borom subhaanahu wa taala nga ci kaw suuf. Daal di wax daal ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaasun wa himman wa mafsaun fa man araada al xayra fii kilta daarini fal yalus bihi. Muy képp ku wéeru ci man mucc àdduna ak alaaxira. Dellu daal ne nag bi ko suñu borom kàttanale joxloo lépp ci ay tawféex, da koo may may yu mayut kenn, muy suñu borom da koo jox xam-xam ak barkeb xam-xam. Moo tax muy leeral ne nasaa man yafxalu maa yasal ulum wa yumna aaliya bi kawnihi al alim xafistu ma siina ani dafatiri fala takunu an xidmati bi faatiri. Muy suñu borom da koo jox xam-xam ak barkeb xam-xam, moo tax mu wattu loo xam ne nekkul ci këggu te bul yeexe kon nag ca xidmaal ma. Moom sëñ bi wax loolu, daal di waxaat daane ci daraje Mustafa sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wal barak, ci darajaam la ma suñu borom joxee barkeb alquran ak xam-xam, xëccal ma seeni secret, def ko ci samay mbir.
Barakatal qur'aan wal xulum waxaada yumnaa ila taalim. Daal nag sun borom it teewul da koo jox secret bi laa ilaha illallah, dëxëñ ko ci mbindeefam, dëxëñ ko ci mbindam. Kon képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida, yaa ngi jàngale, yaa ngi sikkar turu laa ilaha illallah ila tawaalifi yaquudullaahu asraara laa ilaha illallah. Daal di dellu leeral daal ne nag nazaa lii walaysa minni yanshihu wa innani bihi himman wa mafsahu saaliku fadlullah yuutihi ëllësi de maa yasa. Daal ne loolu ngëneelul suñu borom subhanahu wa taala la, ku ko neex la koy jox, moo ko moom, mooy xool kum soob mu jox la ko. Kon yii la ko suñu borom takkaay la ci ay may yi dijj, yii la ko suñu borom subhanahu wa taala takkaay la ci ay ngëneel ak xeeti may yi tawféex yi nga xam ne dëxëñal nag ko nag, ne ko nag lii nag wax dëgg Yàlla maa la ko jox ci ay may. Sëñ bi it bi mu koy leeral, leeralu ko ngir ndam, waaye leeralu ko ngir di ci wane, da koo leeral ngir li ko suñu borom subhanahu wa taala def. Ndax ne ni ko alayhi salaatu wasalaam doon waxee ne mboolem xeet yi maa ci gën, waaye waxuma ko ngir ndamu, dama koy wax li ko ngir lim am rek li ko suñu borom def. Kon dellu nag di leeral nag murid yi wéeru ci moom yan may yi dijj leen war a am ak yan tawfiix leen war a am ñoom it. Ginnaaw sëñ bi moom Yàlla takkaayal na la ko lii, kon képp ko ànd ak man fan nga war a jóge, fan laa la war a jële ak fan laa la war a yóbbu, ak gan taxe nga war a am ak gan mucc nga war a am àdduna ak àllaaxira. Lim leeral foofu mooy képp koo xam ne it aju nga ci man it, nax-naxi àdduna doo ko gis, nax-naxi àllaaxira doo ko gis. Daane na ginnaaw loolu lañ leen takkaayale ci ay ngëneel ak ay may yoo xam ne képp ko aju ci ñun yii mucc danga ko am. Ginnaaw suñu borom subhaanahu wa taala nag dafa sàkk nit ak junne, sëñ bi dellu wax nag daane junne yi moom ñoom ñëpp nag ñi nga xam ne ci ay jullit lañ gëm Yàlla, nee na ñooñu moom ñëpp ci man lañ jébbalu. Kon mboolem junne jun gis muy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah, taalibe Sëñ Tuubaa la. Biya taallaqa lasina aslamu min jinni asri doona man yuslimu. Mu ne bépp junne boo xam ne rek ab jullit la moom, wax dëgg Yàlla ci man la jébbalu, am murid la. Daal di wax nag wax bu yéeme bu doy waar boo xam ne kuy murid war nga ko wattandiku te di ko suuraale bu baax a baax, muy waylun liman xanni tawala mudbira baxdal iradati wa anni sabara. Boobu moom dafa nekk dansa ju rëy, muy képp koo xam ne dafa ànd ak ñun ba pare muy jokk ci ñun, wéeru ci ñun, wëlbatiku waat daal di ñuy bàyyi demaat feneen wala mu wan ñu ginnaaw, nee na kooku moom danger dëgg la. Tey tuskare ñeel na ko, ndax damay wax ne buñ ko jàngatee day mel ne dangaa ñëw ci buntu bi yërmande suñu borom subhaanahu wa taala, xéewlu na fi gàññ nga sukk di xéewalu ba mu neex la nga wiccax sab loxo daal ne damay xooli feneen fu ko dàq. Bi ngay dem li nga fi bàyyee dàq, waaye la ngay wuti leneen lu mel noonu doo ko mën a am ba bokk ba ilaa yow mi diin. Moo tax suñ bi ne ñàkk sens akuk dof akuk toroxtaange akuk tuskare ñeel na ki nga xam ne si dafa ñëw ci man ba pare daal di wëlbatiku demaat feneen, muy daal di wëlbatiku wan ma ginnaaw. Lii nag bu ko suñ bi waxee day xëcc promotion ngir ci boppam, wala day xëcc intérêt boppam, déedéet, wala day téye taalibe ngir ñu dem. Dafa fekk Sëñ Tuubaa nag moom suñ borom subhaanahu wa taala ci ndigal la suñ borom lay dox, lu ko suñ borom wax loo lay wax, lu ko suñ borom jëf loo lay jëf, foo ko gis mu teg diij fa riic fa tànkam ndigalu suñ borom la, ak lu mën di wax nag ak noo ko mën a jàppe. Kon loolu boo xool nit yi tasoo bi sax dañ koy jàppe murtat, muy def ci dogu ci dara ba pare génnaat ci, wala nekk ci moom ba mu neex la nga wëlbati ko wan ko ginnaaw, muy mel ne danga maroon ba bay waaj a xam, fekk dex gu neex goo xam ne ndox mu neex la, nga dikk ba tiim ko daal cee guuxub guux ba xam ne ndox mu neex la moo xam ne amul benn werante, nga ne dama ko fay wàcc dem seetiwaat meneen mu ko gën a neex, te meneen moom doo ko gis. Nga dem ba yàgg nag riir jàpp la ca àll ba, gisatoo ndox mu neex ma nga gisoon, ba booy gis yeneen ndox yi nëx ngay gis ak yeneen yeneen ak yeneen, et cetera et cetera. Kon moo tax mu wax wax bi daal ne képp ko xam ne ñëw nga ci ñun ba noppi aju ci ñun wëlbati wanaan gi nag kooku tuskare da koo ñeel. Di Wax ne faasa muridun lam yamala minni bima bihi yaxuusu xayra manni, faasa muridun qaadahu llahu ila taalluqin biya wa yaxtaa bil ilah. Daa wax ne bépp murid boo xam ne aju na ci ñun te yokkatut benn yoon, découragé wut benn yoon, nux nuxiwut ci dara, nee na kooka dana am aw yiwu rëy woo xam ne wun koy jagleel lay doon. Waaye képp koo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo la wommatal la boppam ba nga ñëw aju ci man Ahmadu, kooku dana am ay may yoo xam ne may yi dijj lay doon, yoo xam ne ay jagle lay doon, yoo xam ne man na ne moom rek moo koy am. Beneen bi mu leeral daal ne faasa muridun laasa bi ma yafuux maa saanaxu billaahi jaariya arafiix, kullu muridin bi yàlloosu yasxadu wa innahu min al asa mubahadu. Muy bépp murid boo xam ne aju na ci ñun, la muy njortu ci aw yiw ak la muy njortu ci ay xéewal yu kawe ak i may, sun borom dana ko defal lu kawe njort ci li muy njortu. Maanaam li muy njortu ci ay xéewal ak i may, la muy séentu ci may ga ak la muy am ca may ga moo koy ëpp. Te loolu aju gi nga aju ci man la la ko sun borom subhaanahu wa taala di taw féexal. Bépp murid boo xam ne it aju nga ci man, lori àdduna ak lori àllaaxira ak mbugal yépp sun borom subhaanahu wa taala dana la ko fegal. Daane nag li kulli man bi yata'allaqa najaa min kadari dunya wa fil yawmi najaa. Naa moom wax na ne bépp murid bu aju ci man lii la sun borom defal. Dafay wax nag meloy murid yi nan la mel. Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko tënkal boppam muy ñeenti sart nga xam ne boo ko matalee, ndax meloy murid bari na lool, waaye yi ci sëñ bi tànn muy melo yi nga xam ne ñeenti ponk la, nga xam ne boo ko amee mën na laa jàppe ne yow murid nga, waaye boo ko amul góorgóorlu ji. Muy sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nasamtuha xaw fatiraar. Ba ca njëkk as sidduq fii mahabati seyxi abat su moom tisaalu amrihi aysu warat. Dégg nga, bëgg sab sëriñ tamuy dëgg ngir jëmmi suñ borom subhaanahu wa taala tax, te fu ndigalam jóge, ñaareel ba mooy fu ndigalam jógee amatoo jàmb, amatoo génn bëgg, amatoo jënn yitte lu jëf ndigalam, balaa ngaa noppalu danga koo jëf. Fu ndigalam jógee amul commentaire, amul xaaral ma def lii, amul dara, jëf ndigalam rek, jëfe rek. Li Sëñ Mbay Jaxate wax ne te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fob njariñ jox ko te toppoo ndigalam. Kem loo defal nag sab sëriñ am lu ne toll cay njariñ, loo defalul nag sab sëriñ boo ko bëggee doo ko am. Ndax ab tere teg ñàkkul dara, waaye ku saytuwul dara du am ca njaayam ma dara. Lii mat a xam tamata gëm. Ku jëg ba dem ci tere teng te yóbbuwul dara du bëgg te ab sëriñ ne te ab tere teng du joxe ci neen yëfam. Kon ba ca njëkk mooy bëgg ko tamit dëgg. Ñaareel mooy fu ndigalam jógee sa yitte yépp, fu ndigalam rote rek sa yitte yépp mooy jëf ko. Wa tarkul ixtiraari mutlaqan walaw wa tarkul ixtiraari mutlaqan walaw bi baatin alayhi fi ma qad raw. Amul diŋat, amul commentaire, amul sëñ bi nii la ko waroon a defee ak waroonu koo defee nii, amul nox noxi xol saaxir, amul baatin. Moom koy moom doo ko diŋat ci benn côté, ci saaxir ak ci baatin. Ñetteel bi wa maxaaxo salabu lixtiyaari li lons ni saanihi bila inkaari. Muy amatoo ak bëgg, amatoo ak bañ, bëggu sëriñ bee sag bëgg, bañ ak sëriñ bee sag bañ, tere sëriñ bee say tere, digle sëriñ bee say digle. Muy amatoo genn tànn, moomatoo sa bopp, yilifatoo sa bopp, doo sàkkooti dara, da ngay sukkandiku ci sëriñ bi mu di la digal di la tere. Kon ba ci njëkk mooy bëgg ko tamit dëgg.
Ñaareel bi mooy di jëfe ndigalam. Ñetteel bi mooy doo diingat. Ñeenteel bi mooy am doo tànn lu lay defal, doo tànn looy seetal sa bopp, doo tànn lenn looy wutal sa bopp, doo commentaire, doo def dara. Waaye ci ñun ngay déggee sëñ diw, sëñ diw normalu tak sëñ bi daa waroon a def lii, lii bu ko defoon daaw, sëñ bi daal day dégg naa day waaj a naax ak yooyu yëpp ci ñun koy dégg. Wala sëñ bu ko defoon dana baax, wala sëñ bi fii nangam ak nangam, déedéet. Xam nga ndigalu sëñ bi bu jógee daa amatul commentaire, waaw, ndax ndigal la lu bàyyee ko ci jëwrinam mu digle ko. Ndax sëñ bi damay wax ne bu nu xoolee fi mu nii sëñ Muntaxa ci ndigalu sëñ Tuubaa lay dox, sëñ Tuubaa ci ndigalu suñu borom lay dox. Ndax sëñ bi lu mu dox, lu mu jëf rek ak fu mu riij tànkam ci ndigalu suñu borom la ko teg. Waaye nag am na ci loo xam ne wasaawirhum fil amri, nga xam ne bu dara jógoon nga xam ne ci xalaatam rek la ko teg, ba noppi nag daal di joxe ndigal, daal di laaj diisoo woo borom xam-xam yi ni ko Sëñ Muntaxa di defee. Loolu moom borom xam-xam ya mu laaj, ya mu laaj commentaire, boobaa manees nañ cee commentaire. Waaye loo xam ne ndigal la lu bàyyeekoo ci jëwrinam amul commentaire. Bu fekkee nag ndigal la lum sosal boppam, daal di woo borom xam-xam yi ngir diisoo, ne diisoo mënta ñàkk ndax ñoom ay boromi xel lan, ay boromi xam-xam lan, ah boobaa mu daal di diisoo. Kon yi ñooy melo yi nga xam ne am murit war na koo takkaay ñi mën a jàpp ne kii murit la, ñu sàmmante ko bu baax. Beneen bi muy leeral ci benn bayit daal na isil muriidu laa yuriidu abada xayra ridar rahmaani xaysu xasada. Muy am murit foo ko fekk ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala la war di sàkku, la war di xeeñ, moom la war di wut. Kon ñoo ngi jéggulu ñëpp. Kon daal li ñu ci mën a jàppe mooy am murit day mel ni am néew bu nekk ci kanamu aji sangam, nga xam ne du tànn noo nun koy wëlbatee ak nun koy sange ak ndox mun koy sange. Du wax ndox mi daa sedd, du wax wëlbatee ma nii sama bopp beeg nangam ak nangam. De néew bu sang moom mën naa wëlbatee ma nii ak nangam ak nangam, déew gu dóor. Waaye koo xam ne si moom néew dëgg buñ koy sang du tànnal boppam nun ko war a defal ak nun ko war a defal. Noonu la am murit war a doxee, noonu la war a foofu la war a teg tànkam. Kon bu ko defee bu ñëwaatee incha allah ginnaaw sëñ bi wax na. Kon ñu ngi tuub bu baax, di jégalu ñëpp, di baalu àq ñëpp. Bu nu seetantalee bayit yi, sëriñ bi dafa mel ne day wane ngëneel yi ko sunu borom subhaanahu wa taala defal, waaye wanewu ko ngir lenn, da koy wane ngir lim am, ngir ni ko alayhi salaatu wasalaam daan waxee ne mboolem xeeti sunu borom subhaanahu wa taala bind maa ci gën, waaye waxuma ko ngir ndam, dama ko wax ngir lim am. Loolu sëriñ bi leeral daal ne lii la ma sunu borom subhaanahu wa taala takkaayale, wax ma ne ma yow wéeruwaay nga. Kon bépp murit boo xam ne ànd nga ak mayit gii mucc danga ko am, gii xéewal danga ko am, yii ngëneel danga ko am. Daal ne it bépp murit boo xam ne si ànd na ak man danaa leen tënkal ñeenti ponk yoo xam ne buñ ca jaaree dana leen mën a jàppee màndargay murit saadix. Muy yi ma lim léegi nga xam ne ay melo la yu dëgër yoo xam ne mën na noo gis nit di ko jëfe ñeneen murit saadix la. Donte meloy murit moom bari na, nga xam ne ñàkk bañ a di mer ak di tooñ ak nangu suuf jàmbur ak duggul sa yoon nekkut ak xastenteeg xuloonteeg saaganteeg njabaranteeg bañanteeg yooyu yëpp bokk ci meloy murit yi. Suñ bay Jaxate nee na murit dëgg bul mer tabul jàpp mer, mer ak jàpp mer day alag am murit. Meral say ayib, gërëm sëb sëriñ di daw nemmatal nag ba am ay murit. Li sëriñ bi wax daal ne nag maanaam ñàkk sens weesuwut maanaam ak tuskare dëgg muy nga jébbalu ci man ba pare wëlbatiku wan ma ginnaaw. Loolu damay xool waxi Sëriñ Bay Jaxate yi waxoon daal ne ku lay romb jëm feneen lu muy wuti xanaa dof ni yaa saytu mboolem la muy wuti. Nga xam ne boo ko bàyyee jëm feneen amul leen loo wuti. Sëriñ Mor Mbay Sise daan na wax ne doonoon leen loolu murit doon ab dawkat ci biir kër Sëriñ Tuubaa ma ko gënal. Nga xam ne xoolal boobu position bu dëgër. Kon nanu góorgóorluwaat baax awaat ci taxawin yi rëy yi ak doxalin rëy yi. Ñoo ngi jéggulu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di tuubal ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
عليه بالآل.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.